Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek révélation bu doy waar bi nga xamante ne rek ancien ministre Macky Sall bii di woyu ci turu Arona Coumba Ndoffène daal di na koy yëkkati. Moom Arona Coumba Ndoffène Diouf nag, ci lu ñeer rek 6 000 milliards de francs CFA yi ne nag jot nañu ko investir ci infrastructure yi, daal di nay comparé nag ak bor bi nga xamante ne rek daal dinañu koy am mu toll ci 20 000 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek ne nañ am na nag 14 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek war nañu ko leeral. Moom ancien ministre conseiller ci nguuru ko Macky Sall di woyu ci turu Arona Coumba Ndoffène Diouf daal dina yëkkati kaddu yu doy waar rek. Moom mi nga xamante ne rek nekkoon na collaborateur am, wax na nag ci bor bi nga xamante ne rek daal dinañu koy am ak tension politique bi nga xamante ne rek jamono ji moo yóbbu Sénégal nag ci réeroo gu mat sëkk. Mu daal di koy doo rek bor bi nga xamante ne daal dinañ koy am. Kii di Arona Coumba Ndoffène daal dinay xam lekk ne Macky Sall moom ci jëmmi boppam rek dafa war a indi ay leeral ci 20 000 milliards de francs CFA yi nga xamante ne rek abon na ko. Bu ñu sukkandikoo ci moom, ne na nag kii di Macky Sall li ko yitteeloon du lenn rek lu dul train express régional bi nga xamante ne rek financé nañ ci lu toll ci 1000 milliards de francs CFA, autoroute Ila Touba 450 milliards de francs CFA. Ci mbir mu nu mel nag, ne na daal ab entretien boo xamante ne rek amoon na ko ak Le Quotidien Témoin ci 6 000 milliards yi nga xamante ne rek jot nañu ko investir ci suñu infrastructure yu réew ak comparaison bi nga xamante ne daal dinañ koy def ci bor biñ ne nag toll na ci 20 000 milliards, am na ci 14 milliards yoo xamante ne rek leerul. Mbir mu nu mel nag, ma ngay sàkku rek mu daal di koy leeral, ndax sénégalais yi nag yoon na rek mu daal di xam nag yooyu 14 milliards fan la nekk. Di kat bi nga xamante ne rek daal dina koy xam ne la nag ñàkk gi ak ndool gi ak bor gi nga xamante ne rek moom la ñu am ci mbir mu nu mel nag moom moo jur tension politique yi nga xamante ne rek ki fi nekkoon nag ancien ministre daal dinay jël lépp rek jàllax ko Macky Sall. Ne na nag ci atum 2021 gis nañ réew mi daal dinay enregistré lu toll ci 80 doomu aadama yu ñàkk seen bakkan, ñii ñu tëj leen, ñii ñu leen di mbugal, ñeneen ñi ci des nag seeni yàqu-yàqu daal di am ci seeni bërëbu liggéeyukaay. Mbir mu nu mel nag, koom-koom bi daal di dellu ginnaaw. Li ko waral du kenn rek ki dul ki nga xamante ne rek moom mooy Macky Sall. Li ko waral moom mooy Macky Sall, ginnaaw rek bu mu accusé ku set wecc ne dafa sàkku ab xale bu jigéen te ca tribunal ba nag ñu daal di koy setal, waral rek ndaw yi nag daal di wàcc nag, yàqu-yàqu yooyu daal di ci am. Ne nag ki nga xamante ne rek moom mooy Macky Sall daal dafa niru ku jub rek waaye jubul. Mu nekk accusation yu doy waar yoo xamante ne rek daal dina ko yëkkati na teg ko ci deram bu mu gisee ne rek ñaawteef yooyu moo waraloon ndaw yi daal di fépp rek wàcc ci mbedd mi nag di jaamaaloo ba ci ñu ci bëri ñàkk ci seen bakkan. Kon nag lu jëkk ñàkk kii di Macky Sall moom mooy njàkk. Ne na nag moom Coumba Ndoffène ma ngay sàkku rek ci Macky Sall ñu daal di koy delloosiwaat fii ci réew bu Sénégal, ba pare rek daal di koy atte, ndax gis nañ ne rek moom ci jëmmi boppam daal lu jik njàkk moom mooy njàkk, ndax nag yoon la rek ñu daal di koy topp ci trahison bi nga xamante ne rek def na ko askanu Sénégal. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën am yeneen i xibaar.